Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaara, muy mbokki académie tasawuf, di ñëwaat ci seen dars bi nga xamante ni moom la ñuy amal alxames bu jot, incha allahu, ci waxtu wi, muy maqamatul xariri. Jàngoon nañ ko ba am ci juróomeelu dars bi, tey ñu ngi ci juróom-benneelu dars bi, mooy fi nga xamante ni fi la tarjumaani téere bi di jeexe, ndax ba mu tàmbalee ba léegi rek dafay wax jëmmi téere bi lu ci nekk ak nan la ko tëralee. Kon dars bii di ñëw, incha allah, ci la ñu war a dugg ci maqaama bu njëkk bi. Su ko defee, keroog bi ñuy yëkkati jotaay bi, ñu ngi yemoon fi nga xamante ni fi la doon wax naan ma fa alxaq bil axsarina amalan allazina dalla sa'yuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sunan. War a tàmbalee tey fi nga xamante ne fi lay waxee ne ala anni wa in axmada lii alfatinu almutaxaabi. Mu ne ala anni, ànd ak naka man, wa in axmada, ak donte gëmmu na, lii ñeel ma, alfatinu aji xel ja, almutaxaabi kay aji réerantalu, wa nadaxa te jiñ, anni ci man, almuhibbu soppe ba, almuxaabi kay aji def leen te njekk. Xam naa ne laa akaadu duma xaw axlusu di mucc min xumrin ci ab dof, jaahilin bu di aji réer, aw zi ximrin wala boroomuk noonoo, mutajaahilin kuy aji réerantalu. Yadaaw kook dana sippi min nii ci man, yadaaw kook dana sippi daraja min nii ci man, li haazal wada'i ñeel gi rek tër, wayu naddidu te muy jéebtaane, bi annahu ci naka moom, min manaahi shar'i mi ngi bokk ci terey yoon. Alxariri wax ne am na ñaar ñoo xamante ni jaaxaluñ ma, te mooy ki nga xamante ni dafa yeewu ba pare waaye du bëgg kenn xam ne yeewu na, day réerantalu, ndax moom mën naa gis loo xam ne taalif woo xamante ni xam na ne taalif yi jaarul yoon, waaye du wane mukk ne jaarul yoon, waaye danaan cell rek mel ne daal moom xamu ci dara. Mu ne kooku jaaxaluma. Soppe bi nga xam ne itam day def leen teg men njëkk, nga xamante ni bëtu soppe la may xool ba lépp lu ma def rek moom day rafet ci moom, kooku itam jaaxaluma. Waaye nag am na ñaar ñoo xam ne ñoo ma war a jaaxal. Ñaar ñooñu mooy ñan? Mooy dof boo xamante ni dafa réer, nga xam ne dana fekk loo xamante ni dara sikku ci sax mu koy ayibal, waaw, mu jàpp ne dafa sikk, te fekk loolu muy sikk, muy wax ne dafa sikk, du caagi ne dafa sikk, waaye moom ci boppam moo amulum xel, moo yeewul rek ba tax mu jàppe loo xamante ni sikkut ba pare mu jàppe ko loo xamante ni lu sikk la. Wala koo xam ne dofut sax waaye maanaam am nam xel, waaye dafa doon koo xam ne samam noon la, nga xamante ni fu mu toll rek luy wàcce sama daraja lay sàkku, fu mu toll ma ngay sàkku loo xam ne dafay wàcce sama daraja, nga xam ne day wër fu nekk di wane ne maanaam maqaama bii ma taalif dëppuwut ak sharia, sariya tere na ko, ndax ay sos la, ay wax la loo xam ne wax la yoo xamante ni maanaam amut. Nga xam ne kon day wëlbati ko di jéebtaane fu nekk naan man lii ma def dëppuwut ak shariatul islamiya, ndax wax la loo xamante ni amut. Te li ko waral kat, li waral muy def loolu moo gën a xam ne lii may def nii maanaam dara néewu ci, waaye nag ginnaaw daf maa noonoo, lépp lu ma def ak lu mu rafet rafet faaw mu wane ne lii rafetut, jubut, Ngir nit ñi xeebe ma ci. Mu ne nag waman naqada, koo xamante ni naana maanaam gëstu na al asiya a yëf ya bi aynil maquuli ci bët baamam xela, wa an'ama tamu jañal tamu janal an nazara seet ga fii mabaanil usuli ci tëggukaayu cosaan ya, nazama kon mu nos haasihil maqaamaati yi lay maqaama fii silkil ifaadaati ci fiili njariñ ya, wa salakaha te mu sóob leen maslakal mawduaati soobukaayu téere ya ñu tër anil ajmawaati walis bahima ya wal jamaadaati ak jamaada ya. Mu wax ne képp koo xam ne maanaam jëfandikoo nga sam xel, nga doon borom xel moo xamante ni lay tax nga d'accord ci mbir wala nga ñàkku cee d'accord du doon noonoo goo xam ne noonoo nga ko ka def jëf ja, waaye da ngay jëfandikoo sa xel, bu baaxee nga xam ne baax na, bu baaxul nga xam ne baaxut, waaye doo ci seet ki nga bañ wala ki nga xamante ni da ngeen a déggoowut. Nee na ku mel noonu day te mu janal settantal gi nga xamante ni moom lay settantal mbir mi, dana xam ne lii lu mën a am njariñ la, te tamit dana ko sóob dugal ko ci téere yi nga xam ne dañ koo tër di wax ci wàllu bahima yi ak jamaada yi. Ndax am na téere yoo xam ne bind nañ ko te yàgg na fi lu jiitu moom muy bind, te téere yooyu dafay wax ne bahima sàngam def na nangam, wala bahima sàngam wax na nangam, wala jamaada sàngam. Jamaadaat buñ ko waxee mooy loo xam ne jamaada ci sariya, bu dee ci sariyatul islamiya dañ koy jàppe loo xamante ni, bu dee ci fiqh laa bëgg wax boog, dañ koy jàppe loo xamante ni amul ak roox te itam bàyyi koo wut ci lu am ak roox. Waaye su fekkee ne ci loxo rek la moom, mooy lépp lu amul ruux rek dañ koy jàppe jamaada, donte dafa bàyyi koo sax ci loo xam ne dafa amul roox. Mu ne am na téere yoo xamante ni dañ koo tër ci loolu, nga xam ne danaan xarma wala fas wa nee na nangam, te ku ne xam ne ne fas du wax bu dul kéemtaan. Wala ñu naan jamaada sàngam dem na bërëb sàngam wax na nangam, te fekk loola yeete lañ ci jubluwaay, ku ne xam ne ne jamaada du wax ci li ñu xam bu dul kéemtaan bu ci Yàlla nar a def. Kon su boobaa ginnaaw téere yooyu am na lu jiitu may teelu sama téere bi, kon lii ma ci def kenn warta wëlbati ko di ko ñaawlu, na ko dugal ca yooyu rek, ndax yooyu moom yeete rek moo ko tax a jóg, waaye jubluwuñ ci ne ki ko wax jubluwu ci wax loo xamante ni amul. Mu ne nag walam yusma te déggeefut bi man ci koo xam ne nabaa yëkkatiku na samuhu noppam ba an tilkal xikaayaati walis yoo yële nettali aw asama wala mu bàkkaarloo ruwaataha way nettaleem way nettali yooyu fii waxtin ci wenn waxtu minal awqaati ci waxtu ya. Mu ne nag te nettali yooyu nga xamante ni moom lañ tëroon di ko askanele ay bàyyi ma ak ñi nga xam ne ay ak ay jamaada yoo xam ne mënuñoo wax ba pare ñu wëlbatiku naan ñoo wax nangam ak nangam, di kenn déggul koo xamante ni dafay wëlbatiku di ko ayibal naan man du ma ko déglu, wala mu naan du ma ko jàng, wala mu jàpp ne ñi koy nettali maanaam ay bàkkaarkat lañ, dañuy bàkkaar, loolu kenn dégg ko. Kon sama téere bi mën nañ koo jël rek daal di koy tàbbal ci ñooña ca ñooña defoon. Mu ne nag suma isa kaanati topp nem nekk na la amalu jëf ya binniyaati di takku ca yéene ya, di nekk ca yéene ya, wa biha te ci ñoom in inqaadu lay fasoo al uqoodi pas-pas ya ak diiniyaati ya di ko jug diine. Mu ne kon fa ayu xarajin ana ban bakkaar ala man mooy war ka nga xam ne ansa a sos na mulaxan waaye xoromu li tanbiihi ngir yeete, laa li tamwiih du caagi ne ngir lëntal, wa naxaata mu jublu bihi ci moom man hat tahzibi jublukaayu sellal, lal akazibi du caagi ne ay fen. Wa hal huwa, wa hal ndax moom huwa moom fi zalika ca loolu illa bi manzilati man ndara muy nekk ca wàccukaay koo xam ne wàccuwaay koo xam ne intadaba wuyu na li taalimin Ngir jàngale aw hada wala mu gindee ila siraatin jëm ci aw yoon mustaqimin wu di aju jub. Mu ne su fekkee ne maanaam jëf yi moom mi ngi takku rek ci yéene yi, te pas-pasu diine yi bala ko diine jàpp rek faaw dafay ànd ak yéene. Kon ana ban bàkkaar mooy am ci koo xamante ne sos na yoo xamante ni yu xoromu la, maanaam yoo xam ne la nga xamante ni moo tax mu sos ko yeete la ci jublu, waaye lëntal jubluwu ko ci. Tey tamit fexe na ba sellal ko lam man, waaye jubluwu ci itam wax lu amut, ndax koo xam ne ci commencement bi rek xamal na la carrément ne la lii ma lay nettali nekkul lu am, waaye dama cee jublu yeete, dama cee jublu yeete. Kon kooku jubluwu cee wax lu amut. Mu ne ku mel noonu wax dëgg Yàlla wàccuwaay wi nga xamante ni moom la war a am rek mooy koo xamante ni dafa wuyu ci ñu woo ko ne ko ñëwal jàngale, mu ñëw jàngale, wala ñu ne ko ñëwal gindee, mu daal di ñëw wane yoon woo xam ne yoon wu jub la. Mu ne ala an na nii ànd ak naka man raadin aji gërëm laa bi an ahmila ci ma yanu alhawa bànneex ba wa axlu sata muy mucc minu ci moom, laa alayya déet bàkkaar di ma ca war, wala liya déet li nga xamante ni moom mooy tiyaaba di ma ci ñeel. Mu ne ànd ak loolu ginnaaw mbir mi xool naa ko gis ne bàkkaar amu ci, bàkkaar amu ci, te tiyaaba itam awma ko ci, du ma ko ci am, te man dinaa ci am bànneex. Kon bànneex boobu ma ci am dana ma jaral ma nekk ca, ndax ginnaaw seet naa ko ba gis ne bàkkaar amu ca, tiyaaba amu ca, kon war naa mën a jël topp li nga xamante ni moom moo ma neex ba tax ma def ko. Mu ne wabillahi te ci Yàlla atadidu laay dëgërloo fii maa ca la nga xam ne atamidu danaa ko jublu, wa atasimu te ci Yàlla lay muslo mi maa ca la nga xam ne yasimu dana ayibal, wa astarsidu tamay sàkkoo tegtaloo ilaa ma Yàlla, sàkku ci Yàlla ak tegtaloo ilaa ma jël ci jëm ci la nga xam ne yursidu dana tegtale. Famal mafzau déet wéeruwaay wa, famal mafzau ay famal malja'u déet wéeruwaay illaa ilayhi ndara muy jëm ci moom Yàlla, walal isti'aanatu déet sàkkoo ndimbali ga ndimbal la illaa bihi ndara muy nekk ci moom Yàlla, wala tawfiixu déet tawfiix ga illaa minhu ndara muy tukkee ci moom Yàlla, walal mawilu déet wéeruwaay wa, walal mawilu ak al mawilu ak al mafsau ñoo bokk maanaa, déet wéeruwaay wa illaa huwa ndara muy nekk ci moom Yàlla. Alayhi ci moom Yàlla képp tawakkaltu laa wakirlu, wa ilayhi ci moom képp unibu lay tuubaka dellu, wa bihi te ci moom rek nastainu lay sàkkoo dimbandikoo, waxoote moom Yàlla ni ma baax na almuinu aji dimbali ja. Mu ne Yàlla daal lay dëgërloo ci li nga xamante ni moom lay jublu, moom lay ñaan itam mu musal ma ci lépp loo xamante ni dafay ayibal, moom itam lay sàkku mu wan maw yoon. Mu ne nag amul benn rawukaay wala wéerukaay lu may jëm ci Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, amul benn kenn koo xamante ni moom la ñu war a sàkku ci moom ndimbal ku may Yàlla sunu borom tabaraka wa taala. Li nga xamante ni moom mooy tawfiq itam Yàlla rek moom moo ko yore, wéeruwaay itam Yàlla rek lañ koy war a def, ci moom képp la wakiirlu, ci moom rek lay Tuuba ka dellu, moom rek lay sàkku mu dimbali ma, te moom ku baax la ci ndimbal, maanaam mooy ki nga xam ne daal ku mu dimbali daal da nga am ndimbal. Kon lii mooy li nga xamante ni mooy tarjumaanu téere bi, fii la yem. Bu ko defee dars bii di ñëw ñu dal di tàbbi ci nag ci dëgg-dëggi téere bi, muy al maqaama asanaaniya, te mooy maqaama bi nga xamante ni moo njëkk ci maqaama yi, ndax waxoon nañ leen ne téere bi mi ngi war a toll ci 50 maqaama. Kon maqaama bu njëkk bi alxames bii di ñëw incha allahu ci lañ koy dal. In uridu ila al islah ma stataxtu ma tawfiqi illa billah, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.